Say wax ak say jëf, amug wóolu, boole zikr ak fikr. Zikr ak fikr, suñu borom daf ko digle ci Alxuraan: allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndax wéet mooy li mun la ñàkk ci doomu aadama bu nekk, ndax wéet ci la muxaasaba nekk, xisaab sa bopp, ci la itam xalaat sa mucc, xalaat li nga yàqu la te war koo defar ak nan nga ko war a defee, xalaat ni nga sàggane ak ñi la gën a farlu ak na nga leen di war a royee. Zikrullahi nag mooy li nga xam ne ba tey moo lay tàggaleeg seytaane. Turu Yàlla day bëreeg seytaane. Seytaane ab xaj la, xol bi mooy néeg bi seytaane bëgg a dugg, xaj bi bëgg a dugg. Lan moo ko soxlaal ci néeg bi? Bu ci lu mu lekk nekkee yàpp. Yàpp mooy lan? Mooy jikko yi nga xam ne jikko yu bon la, melo yu bon. Bu fekkee ne li ñu wax ne turu Yàlla day dàq seytaane, bu fekkente ne sa xol bi jikko yu bon a ngi ci, nga tudd Yàlla, tudd Yàlla, waxtu ngay tudd Yàlla seytaane dana daw, waaye day itam toog fee di xool yàpp wi ci biir néeg bi, te mooy jikko yu bon yooyu ci sa xol. Waxtu woo bàyyee tudd Yàlla gi rek mu ñëw dugg. Bu fekkee nag def nga tarbiyatu nafsi war ruux ba nga xam ne jikko yu bon yooyu nekkul ci yow, seytaane amu fa soxla, ndax xaj bu xiif bi bu fi gisul dara lu mu lekk soxla wu ko. Boo tuddee Yàlla day daw wuy ba faaw nag dem wuti feneen fu mu fare ji. Loolu mooy maanaam tur Yàlla moo mën seytaane. Tur Yàlla mën seytaane, waaye na fekk ne seytaane ab xaj la, xaj bi na fekk ne néeg bi nga koy tere te mooy sa xol yàpp nekku ci, mooy jikko ju bon, kañaan, soxar, bëgg daraja, bëgg àdduna, bëggee tayeel, bëgg nelaw, bëgg lekk, bëgg gis leen ma, yépp mu ngi ci jikko yi nga xam ne xontub seytaane la. Seen mu ngi ci xolum nit ki, buy tudd Yàlla it seytaane daf ko daan dayeet ba fee mu taxaw di ko xool, waxtu wu noppee rek mu ne saraax ñëw. Waaye bu fekkee ne yooyu yëpp dañ na, dootu fa day dem maqama bu yàq yi ñuy wax. Boo xamee ne iraada muy ci yow, maanaam nee nga murit nga, bul xeeb kenn, bul xeeb lenn, bul xeeb kenn nit, bul xeeb lenn ci jëf ak ci jëmm. Jëf ju baax bu ca xeeb lenn. Toog sax ba mu yàgg nga fàttaliku suñu borom ne astaghfirullah al azim wala la ilaha illallah wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Gàtt na, yomb na ci lamiñ, waaye bu ëllëgee fa xéewal jafe, buñ la ko joxee doo ko xeeb, waaye nu mu gën a bare la gëne, waaye lu mu néew néew bu ko xeeb def ko. Naka noonu jàpp julli ñaari rakkaa rek, wala tari aw saar ci Alquran, wala ay salaatu ala nabi, lu mu yomb yomb, lu mu gàtt gàtt, lu mu néew néew, bu ko xeeb, am na njëriñ. Yaa ko gañee ko ko deful. Ndax nee ñu faral di wax, lépp lu la waay gañee ba mu koy def yaa ngi janloog moom, mu di ko def nga toog yow bañ koo jëf. Kon ba tey loolu mooy dàq sàggan. Dañ ne nit moom bu ca xeeb kenn jëf ju baax, bu ca xeeb kenn jëf ju bon, bu ca xeeb kenn. Ko waxoon Sëñ Tuubaa waxee ne li ma waxoon léegi ci yaa saxi ku ñu istixaalim kulla ahyaan in tax ju annaka zu fadlin ala ahadin, bul xeeb ne, bul foog ne yaa gën dara. Waxkat yi daañu nekk li ne Seydina Jibril alayhi salaam, suñu borom mos na ko ne di ko nattu: demal ca kaw suuf adduna nga seetal ma fa loo xam ne yi lii yaa ko gën, yaa ko féete ko, nga indil ma ko. Seydina Jibril wër dendi suuf yépp, gisul dara lu mën a indi. Moo des benn xaj bu dee, mu am xel ñaar ci na ko yóbbu ndax lu dee la, ndax xaj la, duma ko yóbbu ndax xamu nu ma mel fa Yàlla. Mu dem wacci ko fa. Bi mu.